Yegle TV, émission bu bees tak tak tak, 100% tabou.
Man moom sama àdduna, ku xalaat ne man def nga ne dinaa jël sama xol bi di la ko jox, yaa ngi trompé. Bëggante wu ma kenn, bëgg moo xewi te góor gu ci dof ba jox ma.
Mercredi bu ne ak samedi bu ne bu 9h ci guddi jotee. Le Golden Boy, aboneel gaaw nga bañ ko tardé. 100% tabou lañ wax de si biir Yegle TV, dina neex dina Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ngeen dal si seen chaîne YouTube Yegle TV, di leen wax ngeen bës j'aime, abonné, commenté bu fekkee ne am ngeen xalaat si vidéo bi. Tey nag ñu ngi ñëw wax yéen seen émission 100% tabou. Am ku ñu dalal koo xamante ne dafa am lu mu bëggoon partager ak ñun. Sëñ bi, na nga def?
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, mënoon nañ xam lan moo waral sa tànk tey.
Mooy daa am loo xam ne daa ne ci man te xaw ma nu ma ko mun a tuddee. Mooy maanaam daal jigéen du ma ci sentir dara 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 dara, du ma sentir dara jigéen. Waaw, maanaam góor daal fu ma ko gisee rek damay am yëg-yëg ci moom. Fu ma gisee góor damay am yëg-yëg ci góor.
Waaw, su ma déggee sa wax bu baax, da nga ne doo sentir jigéen, maanaam da nga yoom, maanaam da nga tële, wala la moo la dal?
Waaw, maanaam du mbirum tële sax. Waaw, du mbirum tële sax, mais maanaam yëg-yëg si jigéen daal laa amoon. Damay wéetu jigéen sax, mais day mel ni ñaari jigéen ñoo tëdd, du ma am dara ci moom. Waaw, du ma am dara ci moom, li ma yor du yeewu. Waaw, maanaam comme émission bi la rek, du ñu wax di làq, dañuy wax rek pour nit ñi mën a xam. Maanaam li nga xam ne mooy tax ñi xam ne góor laa, bu ma tëddee jigéen du ma ko sentir, mais fu ma góor jegee moom, des fois damay dem sax ñu may wat sax, mais ki may wat am na noo xam ne bu ko taxawee man du ma am envie lu dul jàpp bagage yi sax. Waaw.
Waaw, suñu déggee bu baax li nga wax mooy maanaam yow góor nga physiquement, mais maanaam yow doo sentir dara si jigéen. Maanaam loolu loo ko mën a expliquer? Lu la dab la wala loo xamante ne da nga ko judduwaale wala naka la la dikkee yow?
Man daal ni ma ko mën a waxee, waaw, du ma góor laa physiquement, boo ma xoolee bu ma la ko waxul ci man doo ko xam. Waaw, bu ma la waxul ni bu ma la li may wax nii bu ma la ko waxul ci man doo ko xam, parce que boo ma xoolee di nga ne kii góor dëgg la. Waaw, su ma waxee di nga ne kii góor dëgg la, mais bu ma la waxul li ne ci man doo ko mës a xam. Waaw, mais góor laa gën a mën a yëg que jigéen. Waaw, nekk na nag loo xam ne yàgg na ci man, parce que su ma fàttalikoo ba may gën a nekk ndaw, du ma comme mbirum jigéen nii du ma ci dugg, mais mbirum góor damay bëgg góor tëdd ak góor sax du ma ko mën a am, damay mujj jël tëdd sax jël sama loxo bi dugal ko sama biir bagage yi di si bànneexu noonu. Waaw.
Waaw, saa yi yow li ngay wax nii moom yéeme na de.
Li ngay wax nii moom yéeme na trop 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 trop. Waa léegi yow loolu noo koy dundee? Jéem nga ko faj wala say mbokk yi la jege ndax yëg nañ ko?
Waaw, jéem naa faj ba sonn, jéem naa koo faj ba sonn. Waaw, ba am na benn jamono boo xam ne si ginnaaw sax ay un an si ginnaaw rek am na ci benn sëriñ buñ ma boole loon. Ba ma fa demee nag, waaw, amaana sax bu may mag ay 3 at la may magee, waaye jour ba mu faa demee dama faa guddee, ma fanaan nag. Waaw, ba ma fanaanee sëriñ ba mun naa ne mujj maa faj sax, ndax li ne ci man rek xaw ma munuma koo natt. Waaw, mujj maa faj. Sëñ bi toog nañ ba guddi, mu ne ma foog nga fanaan ba suba mu mun laa liggéeyal. Waaye daanaka sëriñ bi la ma boolee moom bañ tëddee ba guddi ma fanaan si pantereem ba, dañoo tëdd ba guddi ma koy làmbatoo affaire yooyu ba xaw nañ faa jàppante jàppante bu metti sax. Waaw, si laa xamee ne lii moom nattu Yàlla la rek, ut naa ci ndimbal ba sonn nag aw ma ci benn pexe.
Waaw, subhanallah. Su ma déggee bu baax li nga wax, yow maanaam feebar nga, ñu boole laax sëriñ bu la war a mën a faj, nga dem ba si sëriñ ba guddee fa war fa fanaan, tëdd ba guddi, sëriñ bi la waroon faj si bu xam yow nga koy làmbatu.
Waaw, billaahi ni ma la ko waxee nii noonu la fa demee. Billaahi wallaahi taalaahi. Waaw, billaahi wallaahi taalaahi nii la fa demee. Si laa xamee ne nag lii nii nag du neen, xaw ma rab la, xaw ma lu mu mën a doon, mais jigéen daal du ma ci yëg dara. Jigéen ñi nag dañ may gis nii topp ma, xool sama physique topp ma nii, waaw, mais dañ ma topp ñu dem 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 ba benn instant ñoom ñooy dem ba après dañuy bàyyi parce que dañuy xam ne ni.
Mais yow say mbokk yëg nañ sa feebar bi?
Waaw.
Samay mbokk moom feebar bi yëguñu ko parce que xaw ma nu ma leen koy waxee, xaw ma nu ma leen koy waxee parce que Sénégal moom daa metti. Boo taxawoon naan lii moo ma dal rek, lu ñuy njëkk a wax non lii du feebar, daan mbiru dañ naan góor jigéen la wala affaire yooyu noonu. Sénégal moom looloo fi gaaw. Fi mu ne nii bu ma demoon di wax feebar duñ gis feebar, dañ naan góor jigéen la rek, waaw.
Waaw, léegi yow léegi lan moo doon sa tànk ba nga ñeme ñëw taxaw fii nii si seen YouTube bi pour mën a wax sa problème, lan ngay xaar?
Man daal li may xaar daal mooy ndimbal rek, ndimbal laa soxla. Yéen ñi may déglu, yéen ñiy seetaan, waaw, ku ci am koo xam ne am na yaakaar ne ci moom ne loolu mun na koo dindi ci man, mu dimbali ma ci, waaw, parce que man loolu rek mooy sama yéene. Damay jàpp, damay julli waxtu juróom du ma raw, waaw. Lépp lu Yàlla di lii rek maa ngi koy, lu Yàlla di tere rek maa ngi koy bàyyi, mais lii moom nekk na loo xam ne sonal na ma trop te topp na ma depuis bi may ndaw ba léegi, waaw. Ndimbal rek laa ciy ñaan yéen ñi may seetaan, yéen ñi may déglu.
Kon ñoo ko déggandoo. Ah, waa ji de am na courage parce que tamit feebar boo xamante ne Sénégal fii kenn ñemewu ko si wax, nga am feebar bu toll noonu ñeme jël sa courage à deux mains ñëw tax wax ñun jéem ñu wax solution rek la bëgg. Képp koo xam ne mën nga ko jàppale te Yàlla rek a tax, boo ñu contacter dinañ la boole moom nga dem ba ci moom jàppale ko rek te Yàlla tax. Ñu ngi leen di ñaan nal kendal jàmm, di leen wax ne lépp fi la xewee si Yegle TV. Bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte abonné. Ba beneen yoon si beneen émission. Jërë ngeen jëf.